Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki Alxaqu Saabit, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaar, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñëwati nañ tàmbali beneen silsila bu bees boo xam ne ñu ngi ko jagleel lëntal yi nga xam ne kooku ñuy wax Omar Mbaye lëntal na ko ci yenn ci xadis yi nga xam ne xadis yi ñuy askan yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la, yenn itam di ay asaar yoo xam ne dañ koy askan ci ñenn ci asalafu saalax. Xam naa lëntal yim lëntal nag bari na, waaye am na loo xam ne ci tasawuf la ko wax, am na ci loo xam ne ci mbirum tawassul la ko wax. Ci li ma ci jotagun ci ay audio, mën naa am na jotaguma yëpp, waaye ginnaaw gis naa ne oustaz Modou Kama ñoom ñi tàmbali nañu silsila yu am solo ak ku ci mel Sëriñ Ghali Guèye, moo tax man silsila bi may def ci asaar ci xadis ak asar yi nga xam ne day wax ne wéruñu, foofu laa ko bëgg a jëmale. Ragal naa ne yeneen point yi ci def xëy na sëñ Modou Kama ñoom danañ ci ñëw. Moo xam nag ci tasawuf la ko wax wala mu wax ko ci mbirum tawassul. Moom nag woo naa ko débat, defe naa jot na maa yebal ci moom ñaari nit depuis ay fan tamit, waaye ba mi ngi tontu, waaye waxagut loo xam ne jar na duma sa doom. Man daal xam naa li may wax moom mooy ku ci seen ko gis Omar Mbaye na ma ko karal, ndax man daa mel ni téye ko yomb ma. Mbay Mbay nag moom defe naa lekkub ceeb lay dàq ci génne xam-xam, rawat na bu dee wahabi yi boole ci. Ñun nag asaar yi nga xam ne tudd na ko te ne wérut te ñu wér, danañ ci ñëw incha allah benn par benn. Ab silsila la boo xam ne nag dañ koy def benn bu ci nekk benn asaar lañ koy jagleel. Tey ñi ngi koy jagleel ci asar bi nga xam ne ci la doon waxee ci Fatima bintu Asad. Xam naa dañuy déglu alxaafiz al kabir al alim al allaama Omar Mbaye, nga xam ne moom moo tax daif hadis bi. Ñu déglu ko moo leeral sabab yi nga xam ne neenaay moo tax hadis bu nekk bu daif. Ma ñëwaat ci beneen vocal bala gën a gudd. Kon xam naa li ñuy def rek mooy déglu Omar Mbaye mu jàng xadis bi, firi ko, booleeg leeral lim neey moo tax xadis bi wérut. Bu ko defee nag door cee tontu.
Bi mooy an Anas ibn Malik qaal lamma maatat Fatimatu binti Asad ibn Hashim ummu Ali radiyallahu anhuma daa Usaamata bni Zayd wa Aba Ayyub al Ansari wa Umar bn al-Xattaabi wa gulaaman aswada yaxfiruun. Ñu ne xadis boobu Anas ibn Malik a ko nettali ne Fatima binti Asad ibn Hashim, nga xam ne mooy yaayu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma, nee na bi mu faatoo dafa woo yonent, dafa woo Usaama ibn Zayd ak Aba Ayyub al Ansari ak Umar ibn al-Khattab ak benn xale boo xam ne bu ñuul la woon ñuy gas. Mu ne falamma faraga daqala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa tajaa fiihi. Biñ paree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dugg ci bàmmeel bi daal di fa tëdd. Fa qaal, mu ne allahu alladi yuxyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamuut igfir li ummi Fatimata binti Asad wa laqinha xujjataha wa wasi mudxalaha bi xaqi nabiyika wal anbiyaai alladina min qabli fa innaka arhamu rahimin. Ñu ne yonentam dugg ca bàmmeel ba tëdd fa, daa di ne Yàlla mi nga xam ne moom mooy dund wala mooy dundal di faat, te moom day dund ba faw du mos a faatu, ngeen la waaye jéggalal suma Yaay ji di Fatima binti Asad, te nga sako aw layam bu ko malaaka yi di laaj, te nga yaatal bàmmeelam. Loola nag nee na maa ngay tawassulee bi xaqi nabika, ci àq sab yonant, wal anbiyaa alladina min qabli, ak anbiyaa yi ma jiitu. Ñu ne ah, kon kat firnde ngi noonu boo xam ne day wane ne yonent bi tawassul na ci boppam, waaye tawassul na ci anbiyaaw yi ko jiitu woon yëpp. Kon mënees naa def loolu. Foofu tontu bi mooy xadis boobu Tabaraani solo na ko ak Abu Nuaym ci Xilya, waaye sanad bi nag dafa daif ci ñoom ñaar ñi ko solo noonu ñëpp, muy Abu Nuaym ci Xilya wala Tabaraani ci Mu'jamul Kabir, ndax daa nekk ca biir sanad ba ku ñuy wax Rawh ibn Salah, moom mu wéetoo xadis bi. Moo tax Abu Nuaym ci boppam, Abu Nuaym da koo daifal moom ci boppam. Waaw, Abu Nuaym dafa ne moom Rawh mi mu wéetoo xadis bi. Ibnu Adi daifal ko moom itam. Ibnu Yunus daa di ne ruwiyat anhu manakir, dañuy solo lu bari ci moom xadis yoo xam ne yu doy waar la. Daara Qutni moom itam wax ci moom ne daifun fi xadis, mu ne bu dee ci xadis moom dafa daif moom Rawh moom. Ibni Makula moom itam mu ne daafuhu, mu ne kii kay dañ koo daifal moom. Waaw, Ibni Adi moom itam génneel ko ñaari xadis ba noppi daa di ne kii daal dafa bëri ay xadis yoo xam ne yu am problème lañ. Kon gis ngeen ne foofu ñëpp a dëppoo ci ne xadis bi dafa daif, ndax Rawx moomu mooy koo xam ne dafa wéetu xadis bi. Kon ba tey xadis boobu it doyut pour nekk dalil.
Kon wax na ba ne xaw xam naa ne ngir tontu ko sunu waxtaan dañ ko tënk ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy leeral ni Ibnu Salah ñi muy wax siqa la, yi nga xam ne mooy daje ci nit ci ni boroom xam-xami xadis yi rek ulama ul jarh wa taadil di tëralee mbir, li war a daje ci nit ngir ñu nangu ay waxam yépp dëppoo na ci moom. Loolu mooy doon tomb bu njëkk bi. Ñaareelu tomb bi mooy li nga xam ne wahaabi yi ñi ngi koy wax, Sëriñ Omar Mbaye ñi ngi koy wax ngir Ibnu Salah mi ñu fexe ba tawsiq gi ko boroom xam yi tawsiq deñ, ñu leeral ne loola ay lënt la waaye doonul lu tege ci xam-xam. Loolu mooy doon ñaareelu tomb bi. Ñetteelu tomb bi mooy ñëw nag ci lii Omar Mbaye doon wax te defee ne loola bu wéree day doon loo xam ne day tee asar bi muy nekk li wér. Des na ko jox foofu ab leçon ne ko kat yii ngay toxal di doonut loo xam ne mën naa tax Ibnu Salah mi nekk daif. Loolu bu ñu àggee ci ñetteelu tomb bi dañ ko leeral. Ñun nag fi ñuy wax moom ci waxi borom xam ne xadis yi lañ koy teg, doonuñu ñoo xam ne dañuy tarar yi dem rek wala ñuy toxal loo xam ne xamuñu lu muy tekki ci ilmul jarh wa taadil. Kon ñetti leçon yooyu lañ bëgg a jox Omar Mbaye. Bu njëkk bi mooy wan ko ne ko waa ji siqa la. Bu ñaareel bi itam leeral ko ne ko yi sëriñam yi mel ni Albani ñi ni mel di wax ngir bañ waa ji nekk siqa yooyu wérut. Ñetteelu tomb bi mooy jàngal ko ne ko lii muy wax daa xamut hadis, waaye bu ko xamoon du ko toxal ndax doonut loo xam ne mën naa wàññi dara fii ñu ne. Kon mooy doon ñetti tomb yi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane. Donte sax nag ni muy firee baat yi, ni muy waxee baat yi ci arab sax léeg-léeg mu amee jafe-jafe, waaye ni mu ko firee ci wolof moo gën a xorom. Waaye nag defe naa li mu bëgg a wax dana leer ci nit ñi, du aaju may jaaraat ci xadis bi. Kon ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi te mooy wane ne Rawh ibnu Salah siqa bu mag la. Bu ñu delloo ci ulamaul jarx wa taadil danañ gis ne kilifa yu mag a mag ci al jarx wa taadil ak ci xadis ala umumihi ñoo tawfiq waa ji. Buñ demee ci asiqaat bu Ibnu Xibbaan dañuy gis Ibnu Xibbaan ne Rawh ibnu Salah min ahli Misr, teg ca ne day nekk li jële ci Yaxya Ibnu Ayub ak waa réewam. Wax na itam ne Muhammad Ibnu Ibrahim ak waa Masr solo nañ jële ci moom. Kon Ibnu Xibbaan Tawfiq na ko te it wane na ne xam na ko bu baax itam. Ñu demaat ci geneen kilifa gu mag a mag ci ilmul jarh wa taadil, muy alxaakim, borom mustadrak, borom al mustadrak. Boo demee ci su'aalatu Sijzi, xaakim nee na Ibnu Salah mi siqatun ma'muun, nga xam ne ci ibaaraat yi gën a kawe, ibaara bi nga xam ne moom la xaakim jëfandikoo ngir tawfiq ko, ci ibaara yi gën a kawe ci ibaaraatu tawfiq la bokk. Nga xam ne sax gis ko wax ci siqa bu ndaw, waaye siqa yu mag yee mag a mag moom la ñuy jëfandikoo boobu ibaara. Xaakim ne siqatun ma'muun ma'muun. Kenn sax bu ko tawfiqoon mu doy, waxuma laa nag ñaar, te sax manis naa tudd lu ëpp ñaar, ndax bu ma demee ci rafaul manaara bi nga xam ne moom la Cheikh Saïd Mamdouh taalif, nee na borom almaarifatu wa taarix, almaarifatu wa taarix solo na jële ci moom, te kooku ci siqa rek lay solo, mu Yaqub Ibnu Sufyaan, xaafis bu mag la nag, kii muy wax nii xaafis bu mag a mag la, ndax moo ne woon katabtu an alfi cheikhin wa kulluhum siqaat, jëlee na ci lu ëpp junni sëriñ xëy na, te ñoom ñëpp ay siqa lañ, kon kooku ci ay siqaat lay solo. Kon kii siqa la boo xam ne kenn mënu ci dara, nga xam ne sax xam naa ñiy sart sax ni nit balaa ñoo mën a sukkandikooy waxam lépp kenn da koy tawfiq, ñooñu sax buñ toppoon seeni wax, donte sax ndax mën naa bañ a doon wax ja gën a wér, buñ toppoon seeni wax sax fii moom duñ fi am ndam, ndax fii mënees naa jàpp ne ñetti nit tawfiq nañ ko ci ñoo xam ne kenn rek bu ko ci tawfiqoon daanaka wax ji jeex. Kon sëñ Omar Mbaye nga jàpp ne aw bay wuy mbëkk jabal nga, maanaam montagne yi mel ni yi ci àllukaañ, aw bay bu demee di ko mbëkk itam yaakaar naa ne lor ja ca moom lay féete, waaye waa ji moom du ko mënal dara. Kon fii la ñuy jóge ñëw ci tombum ñaareel bi, ndax tawfiqu ñii ko tawfiq kat wahaabi yi dañuy jéem a wane ne ñooñu seenu tawfiq daa am problème. Loolu nag ab subha la boo xam ne bala ñoo dugg ci waxi Omar Mbaye ji dëgg-dëgg dana aajo leeral ngir ñu xam ne teguñu ko fenn seen wax jooju. Wahaabi yi nag ginnaaw gis nañ asar bi moom paakale ji seenu put bu jàllee ñu yàqu, moo tax lu ne jéem nañ ko ngir jëm koo tadaif. Moo tax boo demee ci Albani ci asilsilatu daifa ngir ji asar bi daanu, ñeema doon wax ne ñoo tawfiq Ibnu Salah lay jéem a néewal doole seenu tawfiq, muy Ibnu Hibbaan ak Xaakim, mu ne ñooñu mutasaahil lañ, dañoo sàggan ci mbirum tawfiq. Waxam jooju nag wérut, daa ji taxqiq. Moo tax boo demee ci Raf'ul Manaara, cheikh bi mi ngi wax ne tawfiq Ibnu Hibbaan dafa am ñaari xeet. Ibnu Hibbaan ñi muy tawfiq ñaari xeet lañu. Xeet wu njëkk wi mooy koo xam ne ulamaul jarh wa taadil dañ cee wuute, ñee tawfiq ko, ña ca des bañ koo tawfiq. Kooku Ibnu Hibbaan bu gisee ne siqa la da koy tawfiq. Kooku mooy xeet wu njëkk wi. Te loolu Ibnu Hibbaan leeral na ko ci muqaddima bi. Weneen xeet wi mooy koo xam ne xamuñu ku ko tawfiq waaye xamuñu ku ko jarxu itam, te kamu solo siqa la, ki solo jële ci moom tamit siqa la, te indiwut tamit xadis boo xam ne munkar la, kooku Ibnu Hibbaan da koy jàppe siqa. Kooku mooy xeetu ñaareel wi. Te moom ngir sax du Ibnu Hibbaan doo nga ko yor de, am na ñeneen ñu yor moom ngir tamit, waaye nag ñi gën a bari ci borom xam-xam xadis yi nanguwuñ ko. Xeet wu njëkk wee nag mooy koo xam ne dañoo wuute ndax siqa la wala du siqa.
Kooka ñay wax ni Ibnu Hibbaan daa sàggan, woo waxee taxul ñuy wax. Maanaam ki nga xam ne borom xam ne dañoo wóote ndax siqa la wala du siqa, te Rawh Ibnu Salaax mi ci la bokk ci ñooñu. Kooka ñay wax ni Ibnu Hibbaan dañoo sàggan, woo waxee taxul ñuy wax. Ka tax ñuy wax mooy ki nga xam ne majhul la. Buñ ne daa sàggan mooy yuwassiqul majaahil, waaye koo xam ne du majhul loo jooju wax taxu koo jóg. Kon Albani dafa juum fii, ndax tuuma jooju ñuy tuumal Ibnu Hibbaan ci kii ko Albani jëmale, kooku taxul ñuy wax, ndax kooku bokku ca woo waxeet. Kon loolu borom Raf'ul Manaara leeral na ko. Waaye dinaa ci dolli leneen bala ñoo wax ne loolu waa tasawuf a ko wax, indi ci koo xam ne ñoom ci wahabi yi ci boppam la bokk, mu leeral mbiri Ibnu Hibbaan. Moom daa séddale tawfiq Ibnu Hibbaan ñeenti xeet, ñeenti xeet. Xeetu njëkk bi mooy Ibnu Hibbaan ci boppam wax ne kooku mutqin la, maanaam ku xereñe xadis la wala mustaqimul xadis. Xeetu ñaareel bi mooy kooka bokk ci sëriñi Ibnu Hibbaan yi nga xam ne toog na ak ñoom. Xeetu ñetteel bi mooy mu bokk ci kooka bokk ci ñi nga xam ne xam nañ ne li ñuy solo ci xadis bari na, nga xam ne xam nañ ne kii Ibnu Hibbaan gis na ay xadisam yu bari. Ñeenteel bi mooy Ibnu Hibbaan nam waxee ca waaja, ñu xam ne kooku Ibnu Hibbaan xam na ko bu baax a baax. Muallim yi ne mooy kii may wax nag moom mooy muallim yi, wahabi yëpp xam nañ ko. Muallim yi ne bu dee xeeru njëkk yi moom moo yeneen kilifa yi ñoo ci yem, moom Ibnu Hibbaan bal sax moo gën a dëgër tawfiqu ñu bëree bëri ci ima ci borom xam xadis, ulama ul jarh wa taadil. Bu dee xeeru njëkk yi Ibnu Hibbaan sax moo gën a dëgër li ñu bëri ci ñoom ab tawfiq. Bu dee xeetu ñaareel wi itam jege na loolu. Bu dee xeetu ñetteel wi tawfiq la boo xam ne des buñ mën a nangu la. Bu dee xeetu ñeenteel wi itam tawfiq bu baax la, maanaam wa rabiatu saalihatun. Kon boo xoolee fii da nga xam ne waa jii ku bari ay xadis la, koo xam ne kon xam nañ ne Ibnu Hibbaan mën naa gis ay xadisam, kon kooku tawfiq bu maqbuula la fa muallim yi. Waaye même buñ ko yóbbu woon ci ba mu ñeenteel bi sax, ni mu waxee ci moom xam nañ ne xam na ko bu baax, ni Ibnu Hibbaan waxee ci waa ji xam nañ ne xam na ko bu baax. Kon même bu doon xeetu ñeenteel bi sax tawfiq bu saalix la boo xam ne bu baax la fa muallim yi. Kon indi naa benn sëriñ boo xam ne sëriñu tasawuf la, mu leeral ne tawfiq Ibnu Hibbaan ci waaju mel nii baax na. Indi beneen sëriñ boo xam ne sëriñ wahabi yi la, mu nangu ko encore. Ma ñëw nag ci xaakim. Li gën a xoromu ci waxi Albani ji nag mooy jéem a néewal doole tawfiqub xaakim. Xaakim du ko gone di fontoo. Borom xam yi ci jamono yu bokkut mësuñoo deñ di toxal tawfiqub xaakim te di ko sukkandikoo boole ci. Boo dee xool kutubu rijaal, tawfiqu xaakim la feese dell. Xaakim moo doon imaam yi waa jamonoom ci xadis, expert la ci woon ak ci jar, expert la ci jarx wa taadil ak ci ilal yi ak ci mboolem xeeti fànn yi nga xam ne fànni xam-xamu xadis la. Kon Daara Qutni sax moom la daan jiital ci ku mel ni Ibnu Manda. Moo tax Abu Hazim Alxaafis nee na damaa dégg sama sëriñ ñuy wax ne Cheikh Aboubacar Ibnu Ishaq ak Abul Walid Nisaburi ci xaakim lañ daan dellu di ko laaj mbirum jarx ak mbirum taadil ak mbirum ilal yi, lan moo ci wér ak lan moo ci wérut. Nee na sax naa fa Cheikh Abu Abdullahi la Asami lu jege 3 at, waaye bu mbir masa lënt ci moom dama daan digal ma bind xaakim, te lu ko xaakim tontu, bu xaakim tontoo la xaakim tontu ca loola lay atte, ca loola lay dogu.
Loolu ñëw na ci tabaqaatu shafiiya. Bu fekkee ne wax ji nga xam ne Zahabi wax na ko ci bi nga xam ne mi ngi wax ñi nga xam ne dañuy sukkandikoo seeni wax ci aljarh wa ta'dil, mu ne alxaakim ala annahu min almutasahilin, mu ne mu boole ci xaakim, waaye mu ne ànd ak ne xaakim moom ci ñi sàggan ñi la bokk, ku ci mel ni Tirmidi. Moo tax borom Raf'ul Manaar bi mu ci ñëwee dane qultu tasaahulul xaakimi xaasun bil xukmi ala al ahadisi fi l mustadrak. Nee na buñ ne xaakim mutasaaxil la, loola téerim bi ñuy wax al mustadrak moo ko waral, te manis na koo layal, ndax xam nga boo bindee téere laata nga koo toppaat faatu, loola manis na laa dogal ngànt, ndax al mustadrak boobu xaakim dafa faatu laata mu koo toppaat. Te bu dee Rawx Ibnu Salaax mi ñuy waxtaane, loola moom jotewut ak mustadrak dara, loolu ci su'aalatu Sijzi la. Yeneen wax yi nga xam ne xaakim da koy wax te jotewut ak mustadrak dara, foofa tasaahulu xaakim newu fa. Waaye bala ñoo wax ne waxi waa tasawufa, ma indil leen waxi muallimi mi nga xam ne mooy seen sëriñ, te ñoom fonk nañ ko lool. Moom itam lii nga xam ne moom la borom Raf'ul Manaara wax rek la wax, nee na tasaahulu xaakim moom ci mustadrak képp la. Boo demee ci téeréem bi nga xam ne ci la doon raddu alkawsari wax na ca loola, nga xam ne kon sama sëriñ ak seen sëriñ yéen dëppoo nañ ci ne xaakim moom bu génnee mustadrak du mutasaahil, kon tawfiq la boo xam ne kenn mënu ci dara. Xëy na nag aw bay wuy mbëkk aw miir rek, ab miir rek nga aw bay nag bu doon arrière di mbëkk miir bu mel ni miir bee wër wala wër saamet, defe naa ay bay ñëma cay damm, waaye borom xam bu mel ni xaakim gone du ko fonto. Bal sax tawfiqu xaakim mënees na koo jàppe ci tawfiq yi gën a kawe, ndax xam nga bu dee xam nga xaakim ñu bari ci mutaannituuna yi lañ koy boole, ñi nga xam ne dañuy fekk koo xam ne war des ko war a tawfiq ba noppi ñuy wax ci moom ay wax, kooku ab tawfiqam ci tawfiq yi gën a kawe lay bokk, ndax ku mu bàyyi boo xut ci yow dara rek kooku la muy wane moom mooy yow nit ku kawe nga. Même rijaalu cheikhayni léeg-léeg nga gis mu ci wax moom xaakim, am na ñeneen ñu muy wax ñoo xam ne itam daanaka lam ci wax moom dong moo ko ci wax. Te buñ noon sax xaakim mutasaaxil la, tawfiq bim jox rawxu moom dooru tawfiq boo xam ne bopp caaxaan la, siqatun ma'mun, kooku moom gisu ko wax ci caaxaan. Kon defe naa boobu tawfiq boo ko boolee tawfiq Ibnu Hibbaan, yaakaar naa ne ay wax moom ku amut xam-xam wala ko jaaxle rek moo ko ciy desee, waaye duutoo am foo jëm. Bokk na ci sax li yàq seen mbir mi mooy leneen da cee dolli ko, muy tawfiqul Xaafis Ibnu Sufyaan. Kon moom defe naa ne bu fekkee da ngeen di jéem a taddaif benn waaye wala ngeen di jéem a wax ne du siqa, bu ngeen seenee Ibnu Salah say boo ngeen départ mbedd, bu ngeen ko seen say boo ngeen daw, ndax fii du ab jëmuwaay. Defe naa ne li wala fi wax na mus du naa ne ñeex fii moo ci am. Ma ñëw nag ci tombam ñetteel bi mooy yi nga xam ne Omar wax na ko te defee ne yooyu mën naa daane asar bi. Xam naa nag ñu tàmbali tombam ñetteel bi mooy subahaat yi nga xam ne nag Omar Mbaye indi na ko ci xadis bi te defee ne yooyu mën naa tax xadis bi daanu. Waaye xam naa bala ñoo tàmbali boobu point ñu xaw a reetaan tuuti ci Omar Mbaye. Omar Mbaye nee na gars yi dañoo wax ne day solo ay manaakiir, maanaam ay xadis yu doy waar. Waaye sëñ Mbaye, kan moo la wax ne manaakiir xadis yu doy waar lay tekki? Ndax xam naa boo mënoon tegtal ban mu'jam moo ko firee noonu moom dana am solo. Wax na itam ne Ibnu Adi nee na génneel na ko ñaari xadis, wax ne kii dafa am ay xadis yu bari yoo xam ne dafa am ay problème. Ah waaye sëñ ba yow dëgër nga fiddi loolu fu ko Ibnu Adi waxe. Ah man de li ma gis ci Ibnu Adi dane wali Rawx Ibnu Siyaaba ahadiisu laysat bil kathira, amut xadis yu bari de laa gis ci kaamil. Yow nga ni Ibnu Adi nee na waa ji daa yor xadis yu bari. Xam naa ba ci mbay mbay yi doom xëy na mu wute sunu yos, waaye noonu li gisagun loolu moom. Waaye buñ xoolee daal li nga xam ne sëñ Bay wax na ko, xulaasa bi moom mooy ay kilifa yu mag ci aljarh wa taadil nee nañ rawxu daif la, maanaam daif la, nit ku doyadi la, te daif xadisam du wér. Beneen bi itam mooy nee na gaa yi dañu wax ne yar wii manaakiir. Ñaari mbir yii nag sëñ Bay defee ne buñ ko waxee ci nit kooku xadis bu mu nettali rek xadis ba daa di war a daanu fi saasa. Loolu nag li ko waral moom xam naa mooy umpale gu metti, ndax aljarxu xayrul mufassar amul njëriñ ci koo xam ne du tawfiq, koo xam ne dañ koo tawfiq ba noppi. Ndax jarx borom xam daa bokk ci lañ ca sart, bu fekkee nit ki siqa la ba noppi daa bokk ci lañ ca sart ñu leeral la tax moo ñu jarx ko. Waaye bu fekkee da ngaa ñëw rek ne daif la te waraloo te leeraloo lan moo tax nga daif la, gisu ko nangu. Yar wi mën a kiire nag moom sax daanaka moom dadul jarx sax moom aslan, xam naa ñàkk xam xadis wala tadlis yi ci albani daf yóbbaale la moo la koy teg. Xam nga Omar Mbaye nag li ma seetlu moom daa mel ni bokk na ci wahaabi yi nga xam ne seen waxi sëriñ rek la ñuy toxal. Xam naa tadlis bi ci albani def moo la ci yóbbaale. Dinañ ci ñëw léegi leeral daif bu ko ulama ul jarh wa taadil waxee ci koo xam ne siqa la, nan las koy jàppe. Dañ ci indi waxi borom xam yi. Buñ noppee tamit dinañ ñëwaat ci yaru yi mën a kiira yooyu nga xam ne defe nga ni mën naa daani xadis bi lan lay tekki, ndax ñaar yooyu mu weesu woo yi nga fi toxal yëpp weesu ut daif ak yaru yi mën a kiira. Yaru yi mën a kiira nag moom buñ ko jàppee jarx mufassar sax moo buñ ko jàppoon sax ne lu mufassar la moom ci boppam sax moom daa duunut loo xam ne mën naa tee waxi kenn wér, ndax tekkiwu ne yi muy nett li yëpp noonu la mel. Dinañ ci ñëw. Xam naa nag ma ñëw ci point ñetteel bi, waaye nag li tax muy xaw a metti mooy wahabi toujours booy niqaash ak moom da nga cey boole di ko jàngal. Xam naa faaw ñu jox ko leçon tey, mooy abraaw yi bu fekkee borom xam yi dañoo wuute ci mbiram, ñee jarxu ko ñee tawfiq ko, lay tax ñu nangu waxi ña ko jarxu mooy ñu firi seen jarx boobee, waaye buñ ko firiwut indi firnde gisu ko nangu. Buñ xoolee ne ibaaraat yi nga xam ne moom lañ jëfandikoo fii, ñee dañuy wax daif la rek te duñ wax lu tax mu daif, ñee tamit naa yar wi mën a kiir. Yar wi mën a kiir moom danañ ci ñëw. Nañ njëkk a tàmbalee ci mbirum daif lan lay tekki bu fekkee daa fekk ka ñuy wax ne daif la ñu tawfiq ko ba noppi, loola kenn du ko jiital ci tawfiq ñooñu, tawfiq ga la ñuy jël. Ñi ne daif la, la tax ñu mën leen a faale mooy ñu firi seen wax joojee, waaye daif yi kese di ci sukkandiku ci kaa bii ñu toll. Kon nga bàyyi xel ne taadil wala jarx léeg-léeg mu nekk luñ firi, léeg-léeg mu nekk mubham mbaa mujmal. Boroom xam yi wuute nañ ci jumhur nag li ñuy wax moom mooy aljarxul mufassar min gayri mutaannitin wala muttahamin bi madhab muqaddamun ala taadil. Fii nag jarxu mufassar amu fi, kon mënees ko jiital ci taadil gi, bal taadil gi sax la ñuy jël fekk ñi nga xam ne ñooy jarxu indi wuñ fiñ teg seeni wax. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñu ñëw nag ci indi waxi borom xam yi pour jàngal la leçon, pour nga xam ne yow fànn gi ngay waxee da ngaa tëb di ci wax waaye daa teel ci yow. Lii ma wax nag aimmatul xadiis ci xuffaas yi ak nuqaat yi ci lañ ñu ne. Moo tax alxatib alxaafid xatib dafa wax ne mooy ngirum kilifa yi ku ci mel ni Buxaari yoog Muslim ak ñeneen. Loola tax nga gis Buxaari di laye ay ñi ñoo xam ne jarxu nañ leen, ku ci mel ne Ikrama mawla Ibn Abbas ak Ismail ak Asim ibn Ali ak ñeneen, ak Amr ibn Marzuq ak ñeneen. Muslim tamit ku ci mel ne Suwayd ibn Saïd ak mbooloo moo xam ne xam nañ ne jarxu nañ leen. Kon kilifa yi noonu leen doon doxe, jarxu xayru mufassar di su ko faale bu fekkee firiwuñ ko. Boo demee ci Az-Zeynul Iraqi bi mu shara alfiyaan bi dafa wax ne loolu mooy wax ji wér ji nga xam ne moo siiw.
Kon nga bàyyi xel loolu te bañ di sañaxu rek foo gis ñu ne diw daif la rek nga daan ne wala kooku diw, tudd ay kilifa. Kilifa gi lu mu rëy rëy rëy, mbir mi ci ay dalil la nekk. Bu fekkee firiwu ko boobu jarxu kenn du ko jiital ci taadil. Loolu mooy li nga xam ne moom la ulamaul xadis taqrir. Boo demee ci sharh Sahih Muslim, Nawawi dane laa yuqbalu jarxu illa mufassaran mubayyana sababi. Jarxu kenn du ko nangu lu dul mu nekk loo xam dañ koy firi leeral sabab ba tax ñu jarxu ko, waaye daif la rek wala daaxafuufu wala xeet yooyu. Bu doon ko mel ni sax Ibnu Ma'in, xëy na moom bu ne daif la mënees na ko nangu, waaye du ñëpp ñoo mel noonu. Loolu daa mat a bàyyi xel. Boo demee ci Kashful Asrar nee na ama taanu min a'immati alxadis fala yuqbalu mujmalan ay mubhaman bi an yaqula hada alxadis gayru saabitin aw munkarun aw fulanun matruku alxadis aw zahibu alxadis aw majruxun aw laysa bi adlin min gayri an yadkura sabab taan. Maanaam gis ko nangu ci borom xam xadis yi nga xam ne mujmal la, leeral luñ ko, mu nekk lu ñu lëm, lu mel ni mu ne xadis bi saxul rek wala dañ ko munkar la wala diw kuñ bàyyi xadis la wala xeet yooyu nga xam ne wala dañ koo jam wala yooyu nga xam ne leerul. Te nee na wa huwa madhabu aamati alfuqahaa wal muhaddisiin. Fuqahaa yi muhaddisiin yi ñu ci gën a bari loolu daanaka mooy seen manhaj. Boo demee Taxriirul Usul Ibn Humam tamit loolu la saxalal fuqahaa yi, nee na aksarul fuqahaa yi, doonte sax fii ñuy wax moom xëy na ulamaul xadis lañ ci gën a kii, waaye muhaddisiin itam loolu mooy seenum ngir. Nee na aksarul fuqahaa wa minhum alxanafiyatu wal muhaddisuun ala annahu la yuqbalu aljarxu illa mubayyanan. Boo demee tamit ci al manaar ak sara bi nga xam ne moom la fatxul mooy Fatxul Gafaar, dane attaanu al mubham min a'immati al xadiisi, moom itam dafa wax ne diisu ko nangu. Nee na laa yujraxu raawi fala yuqbalu illa ida waqaa mufassaran. Nee na xaar ma ñëwaat ci waaw vocal bi sax soriwul daa mel la ne boo demee ci téere boobu dafa wax ne attaanu almubhamu min a'immati alxadiisi bi an yaqula hada alxadiisu gayru thabitin aw munkarun aw majruxun aw raawihi matruku alxadiisi aw gayru aladli. Nee na fala yuqbalu illa ida waqaa mufassaran. Nee na jarxu la fa wax ne diisu ko nangu feek doonu luñ firi bima huwa al jarxu. Waaw, ndax léeg-léeg sax nga gis koo xam ne day jarxu nit ci loo xam ne doonu lu su war a jarxu, nga xam ne moom day wax daif la, moom ci gis-gisam kooku ku ko def waru nekkoo commando wala am nangam nangam, fekk loolu sax boo ko laa taxqiq boo xoolee ba ci biir da nga xam ne foofa dafaa juum, ndax kenn du maasum nag, daanaka yonent bi moom mooy maasum. Loolu daa ma taxam même sax tafsir ci boppam léeg-léeg du doy, ndax bu fekkee la nga ko firee nga xam ne moom nee nga waa ji daif la ndax nangam, te fekk yow la ngay wax ne moo tax mu daif, loolu ci dëgg-dëgg doonul lu tax mu war a daif, di su ko nangu. Moo tax boo demee ci Sharhul Muntaxab day wax ne in taana taanan mubhaman laa yuqbalu kama laa yuqbalu fi shahadati. Maanaam bu fekkee dafa jarx jarx boo xam ne mubham la, nga xam ne leerut lu tax mu jam ko, daa jékki-jékki ne daif la rek wala xeet yu mel noonu, di su ko nangu. Comme ci seere boo doon seere te indi woy firnde di su ko nangu. Wa kada ida kaana mufassaran bi amrin mujtahadin fiihi, bu fekkee ñu ko firee ci loo xam ne ci waaye ci ijtihaadam dong la ko teg. Wa kada ida kaana mufassaran bima yujibu aljarxa bil ittifaaqi walakin attaa'ina maarufun bittaassubi aw muttahamun fiihi. Léeg-léeg itam mën na koo firee ci loo xam ne ci dëgg-dëgg ak jarxu la boo waree xool, waaye ci boppam moom farfarloo moo tax muy wax ca kookee muy jarxu loola, wala mu doon koo xam ne dañ ko tuumaal, xëy na dañoo wute am ngir wala ñu amul noonu moo tax mu di ko xas. Yooyu yëpp di su ko nangu.
Kon texte borom xam yi ci wàll gi bu ma ko doon indi du jeex, mën naa fee yàgg lool. Boo demee ci tawdeex sharxu tanqiix nee na fa ida kaana taanu mujmalan laa yuqbal, wa ida kaana mufassaran bima huwa jarxun shar'an muttafaqun alayhi, wa taa'inu min ahli nasihati la min ahli al-adawati wal asabiyati yakunu jarxan. Mooy li ma wax ci ginnaaw rek, yërul ma ci jaarat. Kon aljarxu day aaje mu nekk loo xam ne dañ koy firi. Kon nag ma ñëw ci li ma naa li ma wax ci ñi nga doon tuxal naa dañ ne daifun fil hadis la wala daafuhu wala daifun la, ñooñu seeni wax dafa aaji firi. Jarxu xayru mufassar la fii muqaabil taadil bi nga xam ne moom yeneen kilifa taadil nañ ko waa jooju. Xam naa lii nag li tax ma indi ko mooy li may wax rek, wahabi yi boo koy raddu faaw da nga koy jàngalaale. Xam naa tey moom sama leçon bi dana baax lool ci Omar Mbaye ndax dana xamaale tuuti ci mbir yi. Ñii nag Albani yi leen di sànq. Albani ci boppam moo indi asar bi ba noppi wane ne gaa yi dañ koo jarxu ba noppi muy jarxu mufassar. Benn li muy tudde jarxu du jarxu, ndax daif moom xam nga bu fekkee tafsiruñ ko loolu mënees koo jiital ci taw ci taadil comme ni ma ko rombe léegi. Ba point romb naa ko, beneen point bi laa toll mooy yer wi manaakiir aw fi ahadisihi nukra. Point bu mujj bii nag te mooy yer wi manaakiira wala fi ahadisihi nukra, moom du jarxu sax aslan ci ko xam al jarx wa taadil da nga xam ne lii moom du dara. Albani mi ko indi itam yaakaar naa ne xam na ne du dara, waaye da koo def ngir xadis bu arrangé wu ko. Mën nga ko fekk ci yeneen xadis sax mu wuuteeg yoon wi mu aw fii, bu fekkee booba xadis da koo arrangé. Te loolu ku seetlu doxinu Albani da nga ko seetlu. Ñu mel noonu ne ñooy sànq gone yu mel nii, grâce Omar Mbaye gi ñu mel ni Albani ñoo leen di sànq. Li muy wax ci Ibnu Yunus danañ ci ñëw, li muy wax ci Ibnu Adi danañ ci ñëw. Ibnu Adi nag moom xam nga defe naa ñetti xadis la indi, ñaari xadis yooyu Omar Mbaye di tudd Ibnu Adi da caa seetal waa ji, ndax daanaka wane na ne man problème bi mën naa bañ a nekk ci moom, te mën naa nekk ci kam ko jële. Kon loolu du jarxu mufassar. Buñ nangu woon ne nukkura jarxu la sax, jar manis naa wax ne Ibnu Adi dindi na jarxu ba, kon dindi na tafsir ga bokk. Waaye fi ahadis yi nukkura sax, te li nga waxal Ibnu Adi itam dafa solo xadis yu bari, loolu Ibnu Adi waxu ko, laysat bil kasirat la wax, yem solo bariwut la wax fii baad, te waxut ne yëpp tamit nukkura da caa ne fii baadiha nukkura la wax, yenn ca ñoom, ànd ak ne xadis yam ca tegtaloo sax moom da caa far seetal waa ji ñaari xadis yi moom Ibnu Adi. Kon ana jarxu bañ firi foofu bu fekkee nukkura jarxu la, ànd ak ne nukkura sax da dul jarxu. Moo tax boo demee ci Arfa wa Takmil Laknawi indi na foofu benn faslu bu am solo pour bëgg nit ñi seqale diggante ku ñu wax munkarul xadis ak koo xam ne dañ ne yar wi manaakiir. Ndax manaakiir borom xam ne fi ñu koy utiliser dafa bari. Bu fekkee borom xam yu njëkk yi la daanañ ko jëfandikoo ci maanaam lañ bëgg a wax mooy waa ji moom dong moo solo boobu xadis. Loolu nag xam nga bokkut ak wéru ci ko xam xadis nag laa wax, dégg naa Omar Mbaye di wax loolu ci ginnaaw, waaye xam ak ñàkk xam ak ko yóbbee xam naa ne. Moo tax mu ne fa kasiran ma yutliquuna nakaarata ala mujarradi tafarrud. Bu dee Ahmad Ibnu Hanbal ñoom danañ def loolu. Moo tax buñ nee munkar la tekkiwul ne rek daa daif. Bu dee ñu mujj ñi nag ñoom lañ cey jublu mooy koo xam ne daif la ba noppi wuuteeg koo xam ne siqa la. Moo tax mu ne istalaha al mutaaxiruuna ala anna nukra huwa alxadiisu alladi rawaahu daifun muxaalifan li siqa. Ndax bu fekkee siqa moom moo wuuteeg moroomum siqa, loolu charge lañ koy woowe. Waaye li nu ñor fii mooy ñu xam ne bu ñu nee diw rawal manaakiira, rawaa manaakiira, loolu tekkiwut jarx. Moo tax mu ne wala tazunnanna min qawlihim fulaanun rawal manaakiir aw xadiisuhum haada munkarun wa nahwu dalika annahu daif. Nee na bu ci dégg loolu mukk. Buñ ne diw rawaa manaakiira bul defee ne mukk waaja daif la, comme ni ko Omar Mbaye defee.
Moo tax Az-Zeynul Iraqi bi muy génne ahadisu Ihya Ulumiddin, Ihyaul Ulum, dane: kathiran ma yutliquuna al munkara ala raawi li kawnihi rawa xadisan waxidan. Léeg-léeg raawi ñu itlaq ci moom munkar, fekk lañ ci jublu rek mooy benn xadis la solo, surtout bu dee borom xam yu njëkk yi, ulamaul jarh, bu dee qudamaa yi. Boo demee ci Saxaawi ci Fatxul Muxiis dafa wax ne: wa qad yutlaqu dalika ala thiqati ida rawa almanakira an duafai. Léeg-léeg sax ñu fekk koo xam ne moom ci boppam siqa la, waaye la tax ñu di ko wax dafa jël ay manakir yoo xam ne da koo soloo ci ñoo xam ne ay duafa lañ. Te loolu nuroo nag ka rawxu bi ci Ibnu Adi, ndax Ibnu Adi mi ngi junj ne mën naa nekk ci kam ko solo. Moo tax Xaakim wax ne dama ne qultu li Daara Qutni fa Suleymaanu bni binti Shurahbila qaala siqatun, qultu alaysa indahu manakir, qaala yuhaddisu biha an qawmin du'afaa, amma huwa fa siqatun. Nee na damaa wax Daara Qutni ne ko Suleymaan Ibnu binti Shurahbil nag, mu ne ma kooku di siqa la. Ma ne ko ah, xanaa ay manakir niwut fa moom? Mu ne da koo soloo ci ay nit ñoo xam ne daif lañ, nga xam ne moom ñami jëlee ñoo wax lu wérut, waaye moom ci boppam moom siqa la. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax Zahabi ci Mizaanul I'tidaal ci tarjumati Abdullah Ibnu Muawiya Zubayri dafa wax ne qawluhum munkarul xadis. Léeg-léeg sax baatu munkarul xadis ci boppam léeg-léeg sax du forcément tadif raawi bi lay doon, waxuma laa ne te moom moo gën a diis rawaa manakira, ndax rawaa manakira moom du diis ko jàppee sax lu am solo, mais munkarul xadis nag ñu bari buñ ko waxee moom tadif la. Waaye munkarul xadis sax léeg-léeg yenn gaa yi wax ko te duñ ci jublu tadif, te waa ji sax moom kenn da ca waxul, kenn da waxul ci moom munkarul xadis moom, waaye léeg-léeg sax am ñu ko ñu wax ko ci baraawi te duñ ci jublu tadif. Moo tax boo demee ci tarjumatu Abdullah Ibnu Muawiya, Zahabi dafa wax ne qawluhum munkarul xadis laa yaanuuna bihi anna kulla ma rawaahu munkarun. Nee na jubluwuñ ci rek ne lum solo lu ne rek loola munkar la. Ma ñëwaat ci beneen vocal balaa gën a gudd. Surtout bu dee ñu njëkk ñi, boo fi ne boo demee ci xaafis ci muqaddamat Fathul Baari bi muy tudd Muhammad ibn Ibrahima Taymi, daf ne wa tawsiquhu maa qawli Ahmad fiihi yarwi ahadisa manakira, qultu almunkar atlaqahu Ahmad ibn Hanbal wa jamaatun ala alxadis alfardi alladi la mutaabi'a lahu fa yuxmalu hada ala dalik. Nee na yarwi manakir ki mu ne dañ koo tawsiq ànd ak ne Ahmad nee na ay xadis yoo xam ne manakir la lay solo. Mu ne bu dee munkar moom Ahmad da koo boyal ak meneen mbooloo moo xam ne bokkuñu ak Ahmad ci xadis boo xam ne benn xadis la boo xam ne kenn du ko solo te moom dong moo ko solo. Kon waxi Ahmad jooju ci loolu lañ koy déggee fii. Waxaat na ko feneen tamit ci tar bi muy ci tarjumatu Yazid ibn Abdullahi Ahmad, mu ne yutliquuna al manakira ala al afraadi al mutlaqa. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la te bañ di il faut ñu xam ne yar wi manakira feeg agguñu ci munkarul xadis la, daanaka jërut bàyyi xel sax, bàyyi xel gu am solo. Bu dee munkarul xadis nag buñ ko waxee ci raawi moom mën naa seetantal ki koy wax lan la ci jublu. Am na ñooñ nag mën nañ ko wax ba noppi jublu ci leneen, mais bu dee ku mel ni Buxaari yoo ko wax moom day waaji day daal di nekk ku daif moom. Te loolu itam lii may wax itam lu leer la ci kutubul jarh wa ta'dil. Bu dee Buxaari moom bu dee munkarul xadis loolu tadif la, waaye ñu bari sax ci ñu jiitu ñi mën nañ ko wax te duñu jublu tadif. Ñu mujj ñi itam buñ ne yar wi manakira loolu jubluwuñ ci jarh, tekkiwut ne waa ji rek lum solo wérut, dañ laa bëgg a wax rek ne am na yum solo yoo xam ne ay manakir la, waaye jubluwuñ ci ne waa ji daif la ba nga xam ne moom xadis bu mu solo rek yow da ngay daal di wax ne daif la, jubluwuñ ci loolu. Faaw mu baree bari ba nga xam ne dañ koy tudde munkarul xadis mu door a àgg ci boobu situation. Te lii may wax nag waxi ulamaul jarh wa ta'dil la. Bu dee ñi nga xam ne itam munkarul xadis ñoom jarxu lañ ci jublu, nga xam ne jubluwuñ ci ne moom maanaam waa ji dafa nettali ay afraad.
Ñooñu sax seeni wax buñ ne munkarul xadis te yam fa te firi wuñ ko firi gu leer te lañ ko firee doon loo xam ne indi nañ ci ay firnde yu wane ne waaja solo na xadis yoo xam ne ay manakir la ba mu baree bari ba yeyoo loola nga xam ne firi wuñ ko firi gu leer nañ ñi goo xam ne indi nañ ci ay firnde sax, loola luñ mën a niqaas la. Moo tax boo demee ci Rafa wa Takmil Laknawi tuxale na jële ci Abul Mahasin mu ne fa in qiila inna al inkaara jarxun mufassarun kama sarraxa bihi al xuffaaz ujiba bi anna maana munkar al xadis kama samicta daifun xaalafa siqata wal asbaabu alxaamilatu lil a'immati ala aljarxi mutafaawitatun minha ma yaqdaxu wa minha ma la yaqdax wa minha la yaqdax wa rubbama du'ifa bi shay'in la yaraahu al-aaxaru jarxan. Mu ne buñ nee munkarul xadis kat jarx la boo xam ne firi nañ ko comme ni ko kilifa yi nga xam ne ñooy ay xufaas leerale, manis naa tontu ne munkarul xadis kat li nga ciy dégg rek mooy waa ji daif la, wuute na ak ay siqaat, te sabab yi nga xam ne moo tax kilifa yooyee di wax loolu dafa wuute. Am na ci loo xam ne mën naa doon ayib joo xam ne mën naa sikkal waa ji ñu koy wax, waaye mën na koo bañ a doon itam. Mën naa mu tadaife ko ci loo xam ne keneen mën na koo bañ a gise lu jar tadaif. Mu ne wa maa qat'i an-nazar an hada at-tahqiq la tadurru an-nakaratu illa inda kasrati al-muxaalafati li-siqaat. Te an nakaara doonut loo xam ne sax mën naa yàq dara lu dul mu bari lool, maanaam waa ji nga xam ne moom la ñuy wax naa munkarul xadis mu bari lu mu ko def ba nga xam ne mu bari lu muy wuute siqaat yi lool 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 lool. Waaye bu fekkee bariwut lu muy wuute siqaat yi, doonte def na ko ci yenn xadis, loola du ko wàññi dara. Kon loolu sëñ Omar Mbaye nga bàyyi ko xel lool. Làmmiñ ñu nag moo xaw a fasu, waaye li may wax moom ñi xam xadis xam nañ ko. Boo demee ci muqaddamatu Fathul Baari, Ibnu Xajar wax na fa lu mel noonu, wan le ne yar wi al manakir wala yar wi manakir, yar wi manakir sax lañ wax ñoom, waxuñu yar wil manakir, ndax yar wi manakir moo gën a woyof sax yar wil manakir. Alif ak laam googu lu ci am solo la, loolu nag ñi dégg arab laa koy wax. Waaye Abul Hasan al Ibn al Qattaan dafa wax ne bi anna dalika la yadurruhu illa ida kasurat minhu al manakir wala illa ida kasurat minhu riwayatu al manakir wa muxaalafatu siqaat wa huwa kama qaal. Dafa wax ne manakir yi bala koo lor day fekk booba li muy nettali ay manakir bari ak li muy wuteeg siqaat yi. Ibnu Xajar ne comme ni mu ko waxee noonu nii la demee. Kon Ibnu Xajar leeral na la ne yar wi manakir mu amul problème, day fekk booba koo xëy bari lu mu ko def lool, waaye yar wi manakir kese rek moom du jar sax aslan boo dee xool. Lu mat a bàyyi xel la. Suyuti tamit mel na ni wax na loolu ci Tadribu Raawi. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Ulama ul jarh wa ta'dil di xam liñ bëgg a wax bala ngaa tuxal seeni wax, moo gën ngay tuxal rek loo romb fil dugal ci numéro yi WhatsApp yi di réer nit ñi, te yow li ngay wax daanaka xamoo ci lu bari. Borom arrafa wa takmil wax na ci wax ju am solo, nee na ñuy teqale diggante man rawiyal manakir aw yarwil manakir aw fi xadisihi nakaara wa nahwu dalika wa bayna qawlihi munkarul xadis. Ñuy teqale diggante kuñ wax ne munkarul xadis la, ànd ak ne sax am na ñun buñ ko waxee mën naa teelu, ak diggante ki nga xam ne dañ ne yarwil manakir duñ benn, wala fi xadisihi nakaara. Mu ne bi anna al ibarat al ula la taqdaxu raawiya qadxan yuctaddu bihi. Bu dee ñi nga xam ne moom dañuy wax ne yarwil manakir wala fi xadisihi nakaara, loolu doon kuy sikkal raawi bi ci boppam, sikkal koo xam ne bu ñuy faale la. Bu dee gu mujj gi nag tajraxu jarxan mu'taddan bihi, buñ ne munkarul xadis nag moom mën na koo jarx, waaye loolu nag nga bàyyi xel ci ka ko wax tamit, loolu lu ci am solo la. Defe naa romboon nañ ko léegi ci ginnaaw. Di teqalee tamit diggante wax yi ñi nga xam ne ñoo njëkk, buñ ne xadis lii xadisul munkar la Ak ñi nga xam ne ñoo mujj ñi buñ nee xadisun munkar la du benn. Bu dee ñu njëkk ñi loo xam ne waajooju dong moo ko wéete dañ ci daanañ ko tudde munkar, doonte sax kooka ci siqa yi gën a mag la bokk. Bu dee ñu mujj ñi nag dañ koy booyal ci koo xam ne ka ko nettali daif la ba noppi wuuteeg ay siqaat. Foofu nag ñu baree bari daanu nañ fi. Kon boo demee ci lisaanul mizan, xaafis Ibnu Xajar waxoon na ne fa law kaana kullu man rawa shay'an munkaran istaxaqa an yuzkara fi du'afaa'i lama salima min almuhaddisina ahad la siyama al mukassiru minhum. Bu fekkonte ne ku nettali xadis boo xam ne munkar la rek ñu daal lay tudd ci gaa yi nga xam ne ñooy daif yi day, kon kenn du mucc ci ñi nga xam ne ñooy nettali xadis, rawat na nag ñiy nettali lu bari. Yaakaar naa ne Ibnu Qittaan al-Faasi waxoon na ko ci Ihkaamu Nazar, noonu na ama alladi yaquluuna fihi indahu manakiiru aw rawa ahadisa munkara fa innahu rajulun rawa ma la yacrifuhu gayruhu wa xaaluhu maa dalika saalihatun fa hada la yaduruhu al infiraadu. Nee na ki nga xam ne moom la ñuy wax ay xadisa manakir la wala dafa solo ay xadis munkara, mooy koo xam daa solo loo xam ne moom dong moo ko xam, ànd ak ne moom situation bi mu nekk bu baax la. Loolu nag wéete gi mu ko wéete moom du ko wàññi dara moom. Loolu kon defe naa dana mat a bàyyi xel. Kon saxaa bi waxoon nañ Fathul Muhiit, Ibnu Daqiq al-Iid nee na tekkiwul ne dañuy bàyyi ab riwaayam buñ ne yarwi mun kii rek ay manakir rek. Yaakaar naa romb naa ko ci ginnaaw, jurul ma di ko répété waat. Yaakaar naa daal li ma ci wax doy na, xam naa mën na maa ko ni indi, waaye am na loolu bari wax bari wax lay mujj doon. Maanaam diggante daal yar wi manaakiira, surtout sax boo amut alif ak lam, nga xam ne waxuñu yar wil manaakiir waaye dañ ne yar wi manaakiira rek, wala surtout sax ni ko Ibnu Adi waxee nga xam ne fii baax bi xaa nukura la wax sax moom. Yooyu duñu ay jarx, loolu daa mat a xam. Yooyu duñu ay jarx. Maanaam munkarul xadis moo garaaw, te munkarul xadis sax am na ko bu ko waxee il faut nga xaw a teey. Yaakaar naa romb na ko ba xam moom bu ko waxee lan la ci jublu. Yooyu defe naa ne ku ko xamul waroo wax. Albani nag moo leen lor, Albani ci moom moo leen lor. Yéen defu leen daar Albani def. Te gis naa sax borom Raf'ul Manaar indi ci Albani ci buntu bi ma toll lu garaaw garaaw. Nee na Albani xadis bi ñu toll bi mu ko bëggee tadif, Ibnu Yunus mi nga xam ne moom daa wax ci Ibnu Salah ne ruweer anhu manakir, da ko boole dane loolu al jarxu mufassar la boo xam ne raawi bi da ciy daif. Waaye am na beneen raawi bu ñu waxaat lu mel noonu boo xam ne dañ ci wax lahu manakir, Albani ne loolu du jarx, du sax ab jarx, waxuma la mufassar waaye sax du ab jarx, dañ laysa bi jarxin mutlaqan. Loolu moom mooy fii sanaaya raddihi ala Cheikh al Buuti bi muy radd Buuti page 66 jëm 67. Lee nga xam ne nee na jarx mufassar la ci Ibnu Salah, wëlbatikuwaat ne loolu sax du jarx, moom Albani ne loolu moom du jarx. Bal sax munkarul xadis considéré na ko loo xam ne du jarx, ndax nee na firiwuñ ko. Boo demee ci as-saxiixa xatum 869 xaaj bu njëkk bi, nga gis ne moom bànneexam lay topp rek, lu ko neex bu ko affaire ba arrangé mu ne jarax la, bu ko arrangé wul mu ne du jarax. Ñu mel nii nag ñoo leen di sànq, dañoo mat a moytu.